Jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel suñu chaîne bi di Cheikh Anta fii ci Sénégal. Cheikh Anta moo nekk ci kàddu gi di jaajëfal ñëpp rek, bawuñu kenn, di siyaar ñëpp rek. Tey nag ñu war seen beneen numéro muy tuto yi nga xam ne ñu koy def fii ci suñu chaîne bi di Vmix Sénégal. Waaye tamit di leen wax ne am na chaîne boo xam ne ñu ngi koy jaay, boo xam ne ñu si parce que 400 wala 4000 jàpp 5000 abonnés. Koo soxla rek, boo ñu jëlee PV, ñu mën la koo jaay, changé la mot de passe wala ñu jox la ko nga changé mo sa information nga xam ne war nga ko si changé. Waaye tamit képp xam ne am na tamit beneen chaîne boo xam ne mu ngi toll ci ay presque 1000 abonnés wala 1000 abonnés, ko tamit ko soxla tamit, boo ñu contacter si ñu mën lañ la ko jaay suñu chaîne boobu. Ñaar chaîne yëpp disponible na. Képp koo soxla, boo ñu contacter, ñu jaale ko nga te changé information yi, xool li si bëgg a def nga def ko si. Léegi nag tey dañoo ñëw si beneen tuto muy bi benn application boo xam ne maanaam mën naa wax application wala boog benn site boo xam ne wala benn site web boo xam ne mu ngi si bi mooy li ñuy wax benn contrôle web ci vMix boo xam ne da nga koy mën a def, maanaam selon yow li nga ko soxla utiliser ko. Benn mooy sa téléphone bi nga xam ne moom nga yor nii, mën nga ko sa def. Maanaam bu fekkee sa téléphone bi da nga, maanaam bu fekkee da ngay def loolu nag, li ñu gën a soxla ma ñi nga xam ne maanaam dañuy nekk si benn événement boo xam ne amuñu retour, mooy surtout nag ki nga xam ne mooy cadreur bi amul retour boo xam ne dina mën a gis li nga xam ne moom la technicien bi def. Moom mën naa sukkandiku si site web boobu, waaye mën naa sukkandiku si contrôle boobu web boobu, mën si contrôler pour mën a def, pour mën a contrôler li nga xam ne moom la réalisateur bi def, ngir bu fekkee dugal na kii, mën a xam li muy def, ngir bañ a réer, bañ a réerul daal loolu. Wala tamit bu fekkee tamit da ngaa bëgg a toog si yor sa téléphone nii di dugal li nga bëgg a dugal lépp, nga bañ a laal sa vMix. Loolu nag waxuma à travers vMix nag laa wax, waxuma ko nga sukkandiku ak vMix, waaye à travers nga yor sa téléphone rek ak sa vMix ak sa téléphone, di nga mën a contrôler, maanaam di switcher à partir sa téléphone bii, def li ngay def te doo laal clavier bi, doo laal vMix bi. Loolu mën na ordinateur bi, loolu mën naa nekk. Waaye tamit li tax gën a jur sax maanaam mooy ngay cadre bi nga xam ne maanaam sax da ngay dem si bâche boo xam ne doo am écran boo xam ne pour retour boo xam ne da ko mën a génnee. Waaye retour boobu boo ko amul nag, boo yor sa téléphone bii di si man dama koy utiliser lu bëree bëri. Léegi dama yor sama téléphone di mën a contrôler retour bi nga xam di xam léegi réalisateur bi bu dugalee sama plan bi ma xam, bu génnee ma soog a déplacer sama caméra, bu dugalaatee ma kii, man dinaa xam dugal na, bu génnee ma xam ne man sama caméra génn na. Léegi exemple bu ñu mënoon a jàppee comme suñu caméra mooy caméra 4 bi, ñun bokk ñi nga xam ne ñooy cadreur bi, ñun suñu caméra mooy caméra 4 bi nii. Léegi ñun bu ñu xamee automatiquement ñun suñu caméra bu nekkee fii nii si première fenêtre bi dañ koy xam, bu nekk si deuxième fenêtre bi ñun tamit dañuy xam ne maanaam suñu kii ñu ngi à top. Léegi boobu ñun dañuy xam boobu nag dañu ko mën a xam à travers suñu téléphone, ñun dañ ko xam. Léegi loolu doo ko bëgg a def, nooy def? Léegi dañu ñëw si paramètre bii nii, wax naa la ko li tax nga war koo utiliser, maanaam ki nga xam ne maanaam day cadreur yor daa nekk foo xam ne amul retour. Boo amul retour rek pour yaa technicien bi, réalisateur bi, pour ngeen ma ngeen réeroo, caméra bu di caméra di déplacé lu bari, di bouger lu bari bari. Yow nag fekkee kii bi cadreur bi moom, technicien bi bu wala réalisateur bi bu capté li may bëgg capté nii, su ko capté yónnee la ko yow kii sa téléphone, boo ko xoolee di nga mën a gis li nga xam ne moom la réalisateur bi def à travers maanaam muy contrôle web bi. Léegi contrôle web bi nag boo ko bëggee utiliser, noo koy def? Léegi fi mu bind, am na fi mu bind contrôle. Léegi nag am naa après dañ koy def rek, ku ko gis bu la neexee mën ngaa dem découvrir, nga ko découvrir, xool ba xam est-ce que yow boo ko nan yow day pexe nga pour man wax dëgg Yàlla dama koy utiliser, man dama koy utiliser parce que yenn sama dem foo xam ne ba am du ma am retour pour mën a xam li sama fekk man maay cadré man bëgg xam du ma am li waa ji def, réalisateur bi def, man dinaa mën a jaar xam sama bu dugalee sama caméra. Léegi dinaa mën a xam, ma mën a déplacer sama caméra ba affaire yi bañ a déplacer lu bari bari. Léegi suñu benn ci contrôle web bi, bu ñu contrôle web bi, léegi ñun lien bi mooy soxal. Léegi nag lien bi lañuy copier. Léegi bu ñu ko copier, léegi lañuy def copier. Léegi nag bu neex mën nañu koo bind, bu ñu neex tamit mën nañu koo envoyer par web, par WhatsApp, nga récupérer, nga copier ko sa WhatsApp, collé ko. Léegi tant que bi amoon nañ ko, léegi nañ ko jëliwaat rek, bañ a kii.
Bañ a jëlaat kii même kii di ko kii. Léegi su neex mën nañu ko bind, suñu neex tamit mën nañ ko copier coller. Léegi amoon nañ ko suñu WhatsApp, léegi dañ ko coller waat rek ndax yoroon nañ ko fi léegi nii. Léegi dañ koy coller fii. Léegi nañ dugg suñu, léegi dañ dem si Google Chrome lañ jëm. Léegi bu nee Google Chrome, léegi dañuy même kii bi moom yaa du changé. Léegi boo xoolee moo nekk nii suñu téléphone. Léegi fekkee yéen gis, léegi yéen gis téléphone bi moo nekk nii, wala bekk fekkee bu neex mën nañ koo waaw ñu réinitialiser ko rek. Léegi moo nekk nii. Léegi bu fekkee moo nekk nii, léegi ñun bu ñu bëggee xam exemple, léegi dañ lay wax kii bi nii, contrôle bi nga xam ne moom moo nekk suñu téléphone nii. Yow réalisateur bi di nga xam ne ah man de fii ñeenti caméra moo fi nekk. Moom da lay kon nii day wan ne wala ñeent kii ñoo fi nekk, ñeent. Moo xool, boo xoolee application bi, boo xoolee une, deux, trois, quatre, war na la quatre caméras ñoo disponible à travers si régie bi, si WMix bi, muy caméra bi, vidéo bi, vidéo bi, vidéo bi, vidéo bi ñoo disponible. Léegi boo xoolee nga xam yaa ngi gis nii la une, deux, trois, quatre. Yenn yi nag bu mu la jaaxal, waaye un, deux, trois, quatre. Su ma doole woon beneen, day ñëwaat fii nii si da doon cinq. Xaaral ma jox exemple, ma dool beneen image, exemple bii nii. Soo image nii, yaa ngi gis yokku na. Léegi maa ngi amoon quatre. Léegi xool, un, deux, trois, quatre, cinq. Léegi maa ngi cinq image wala cinq caméra wala cinq vidéo. Léegi yeneen yi bu la intéressé. Léegi ñun bu ñu bëggee xam ban caméra moo dugg ak ban caméra moo nekk suñu première fenêtre ak ban caméra moo nekk suñu deuxième fenêtre wala suñu moo jaar si direct bi, ñu ngi koy xamee yan kii mandarga wala yan caractère lañ mën a xam ne caméra bi muy jàll. Ñu boobaa nag yow réalisateur bi, yow mi yor téléphone bi nii, di nga xam ne kii dugal na vidéo sangam, dugal na sangam, sa vidéo moo nekk ci nangam nangam, da nga ko mën a xam à travers téléphone bi nga xam ne moo yor. Léegi bu dee output, bu dee input, out input, bu dee output bi mooy fii nii, mooy kii bi ni mooy kii bi, mooy yi nga xam ne moo nekk ci output bi moo nekk ci première fenêtre bi, li ñuy wax fenêtre bi nga xam ne mooy fenêtre bi nga xam ne nga defee say montage wala say réglage, moo nekk nii. Input bi, output bi, astafurlah, preview bi mooy nekk ci première fenêtre bi, output bi mooy nekk ci biir, mooy nekk ci, mooy jaar ci direct bi, mooy nekk nii fi ma teg souris bi nii, mu si Mamour Mbacke nii. Maa ngi dégg? Bu dee preview bi nga xam ne maanaam fii nga xam ne fii la son bi nekk, son bi fi mu nekk, wala orange bi mu nekk, aw ñu sax preview bi fi mu nekk nii mooy fi nga xam ne foo la photo intro si Muntaxa bi wala intro bi nekk nii, si Muntaxa fi mu nekk nii mooy preview bi. Léegi bu dee output bi mooy nekk si Maama Mbacke bi nekk nii. Kon de war na leen leer. Kon léegi ki def réalisation bi def bu dugalee ko, exemple su ma dugalee kii bi nii, intro Baol TV bi, su ma defee nii, automatiquement dañ gis ne xam ne ma tourné noonu gis tourné caméra bi. Léegi boo defee nii, dañ gis ne maanaam preview 5, 5 bi moo dugg. Xoola, 1, 2, 3, 4, 5. Kon 5 bi moo dugg, waaye nag 5 nag nekkut ci output bi, nekkut ci fii, mi ngi ci preview bi la nekk. Kon léegi technicien bi wala boog réalisateur bi dugal na ko ci preview bi, ndax léegi yow fekk ci cadre moom, balaa nga dugal ci normal, balaa nga dugal vidéo bi, war nga ko dugal ci première fenêtre bi, xool li muy réalisation, est-ce que normal. Bu fekkee moom def na ba normal noppee, moom soo ko dugal, yow nga mën a gis xam ne dugal na. Léegi kon preview bii nii, Baol TV bi, booy xool moo nekk ci sama première fenêtre. Boo xoolee moo nekk 5, day rouge wala boo ko day orange. Léegi ñu xool, bu fekkee dafa vert, jàppale may baax baax, fekk dafa vert, jàppal ne mi ngi en top wala boog mi ngi jàll si direct bi. Bu verte, kon jàpp ne bu verte, bu nekkee ci output bi vert, def un vert, jàpp ne kon léegi foofu kon un bi moo dugg. Kon un bu duggee dama day def un daal di vert, nga xam ne kon bii moo dugg.
Boobaa nag yow nee na boobaa yow mii nga xam ne mooy yaay kii cadreur bi, d'abord da ngay identifier man mooy sa caméra bu noppi, da nga koy identifier bu noppi. Boo ko identifier nga ne ah man sama caméra de mi ngi doon caméra 4. Kon yow caméra 4 bi yow sa kon sa caméra 4 ngay bàyyi xel. Exemple bu réalisateur defee exemple 4, dugal 4 bi nii, aha, yaa gis léegi 4 bi moo vert. Kon bu vert rek jàpp ne sa kii bi mi ngi en top, dugg na. Yaa gis V1 bi mi ngi si sama premier fin de montage mooy prévu bi, kon léegi moom nekkut. Léegi réalisateur bu génn, maanaam réalisateur bu génnee dugal beneen bii nii, exemple bii nii. Léegi man damay xam ne ah kon sama caméra génn na man, léegi kon mën naa déplacer sama caméra. Léegi caméra 2 moo dugg muy V2, dafa am V1, V2, V3, V4, V5. Kon jàpp ne sama caméra man génn na. Léegi sama caméra léegi nekkutut ci prévu bi, nekkut ci prévu bi, nekkut ci output bi. Kon léegi da nga koy ràññee boobu nag, il faut nga identifier sa kii bu noppi. Beneen bi su ma defaatee exemple dugal si Mamour Mbacke bi def nii, da nga xam ne man ah caméra 2 wala caméra 1 moo dugg, comme muy verte bi nii, output bi doon verte bi moo dugg. Comme man sama caméra duggut, muy V5 mooy sama caméra. Man sama caméra saa bu duggee rek damay xam. Exemple mooy comme su ma cadré ba cadre normal, exemple def nii ba cadré bi normal, ma dugal sama ñu dugal sama caméra, man automatiquement damay xam ne dugg na sama caméra parce que V4 bi moo vert. Kon V4 bi nii, su fekkee ne sama caméra mooy sama caméra 5 nii, su ma dugalee nii yéen a xool, ah damay xam ne sama caméra de moo vert 5, moo doon caméra 5, mu signifie V3, waaye sama caméra moo dugg nee, dama koy xam sama caméra moo dugg mu doon V5, damay xam ni nga topp. Léegi nag bu réalisateur bu génnaatee dugal beneen caméra di nii, ah man damay xam ne réalisateur bi génn na, ma soog a déplacé sama caméra. Kon da ma soog a déplacé sama caméra, léegi jëlaat sama PC, su dugalaatee man damay xam sama caméra mi ngi ci V5, moom mi ngi 5 bi. Léegi nag moom asana bu fekkee da ngaa nekk dugal ci première fenêtre bi, du xool ba xam li nga cadre baax na bala mu ko dugal, yow automatiquement dañ ko xam, di nga xam ne ah kon sama caméra mi ngi ci première fenêtre bi doon V5. Exemple su ma demoon nii V5 nii do ci première fenêtre bi nii, yaa ngi gis, damay xam ne sama caméra de mi ngi ci prévu bi, fi mu prévu en fait. Kon après xam naa dañu ñëw si beneen wala muy 1 2 3 4 5 bi, danañ ko jox yeneen exemple muy 1 2 3 4 5, mooy bii rek, mooy 1 2 3 4 5, mooy yii nii. Léegi danañ ko expliqué waat, mais tamit yow tamit am naa tamit am na dina ci gën a kii daal, xam na xuus, waaye yow tamit fekk daal li ma la lii bi intéressé naa yow, bu doon mën koo découvrir, xool ba xam nan la ak noo koy utiliser. Boo defee ay gëstu rek di nga ko mën a utiliser, xam noo doo yow yan kii moo tax nga mën koo utiliser. Léegi nag xam naa foofu la ñu yem, vidéo du gudd. Man tam boo neexee mën ngaa yor sa à travers sa téléphone nii, maanaam nga toog nee pelanku laay, maanaam jàkkoor teg ne ordinateur bi, toog ne yor sa téléphone nii di suivre. Kon exemple su ma defoon ni V3, V1 dugg na, ma def V4, mooy sama caméra 4 dugg na, sama caméra 5, sama 5 dugg na, sama caméra 3, V3, V3 mooy fi doon nekk fi ampoule mooy fii nii. Léegi su ma bëggee essayer si prévu bi, léegi kon léegi yaa daal mooy fi nga xam ne fa la si Mamour Mbacke nekk nii, muy sama première fenêtre, wala moo wax prévu, maa sa prévu bi mooy sa prévu bi avant prévu, xanaa mooy loolu de, prévu yàlla avant vie pré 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 avant pré yaa rek. Léegi nag prévu bi mooy fi si nga xam ne suñu Mamour Mbacke nekk moom. Su ma defee deux prévu bi muy njàngum kuréel bi mooy dugg. Su ma bëggee mu dugg nag si jàll si direct si output bi, damay def exemple deux, day dugg. Kon fii la ñu yemale vidéo bi, dina jaajëf lu baax a baax a baax. Xam naa tamit dina wax ne ba tey seen bi nga xam ne moom la ñu YouTube bi nga xam ne moom la ñuy jaay, am na ba tey ku soxla rek 4000 abonnés jàpp 3000 jàpp 5000 bokk mooy boo xam ne ay 1000 abonnés jëm kii tamit, koo soxla tamit bañ koo tax ñu jaay la ko, wala kuy soxla yeneen seen yoo xam ne rek kii rek. Waaw, kon fii la ñu yemale vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa jàpp naa ne vidéo bi dina leen intéressé. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp xam ne yéen koy topp.
Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom ngërëm ak dërëm, moo nekkoon si kàddu gi, waaye tamit moo nekkoon si xarale gi. Kon nag waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ila liqaa fi amanillah, jërë ngeen jëf.